Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor. Mu taañ nu ceeb teg caay ngot nan ca lekk ba suur. Adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam. Mooy xel akum koom, ko am xel koom mu jóg di ko diir. Te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax. Ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax ak a wóor. Koo xam ni kii lum ma saa bay jox ko léppi magam. Du denc ngir fàggu dunyaa naa gindeeti ñi réer. Seex Mustapha Seyxu Faadal Seyxu Abdu Lahat Seex Abdu Xaadir delum bay jox na leen ko bu wóor. Ba dund daa jafe ko daa yit tegeesu ko bët. La daale ba lépp lam am Yàlla mi sunu buur. Waaqridullaha qardan yow tegal xasanan. Baay Saal de yoon wii la jaaroon démb tey ci la jaar. Tey nag yu daaxif ja Yàlla sañ te moo dige woon. Ku fab dërëm jox ko anfaqtum ja yaa nga ca biir. Baay Saal da daa joxe ay sàqam te sàqami sex ca booba yombul cere daa am juñuy sife nduur. Tey koo fi gis am na ab dundam te yor na mbiram. Am ay wotaam bu mi dee ñu taaj ko booli ganaar. Te yow ba ngay ñëw dangaa leb paas yoroo fukk sax. Sëriñ bi yaatal la tey ji yaa ngi daagu ni buur. Bu ñuy defar dëkk bi yow kenn bum la ci man. Lebal na la bor bu foor booy fay nga fay ko bu foor. Ataamuruuna bi birrin fàtte anfusakum. Lii mooy na Baay Saal nde moom lum digle bay na ca waar. Fukkam ci ay miliyaar lay tàmbulee sog a wax. Bu jëf baree wax dafay néew sëñ bi nim dafa wóor.
Asalaamu aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Xelcom TV ak itam groupe communication wala groupe Xelcom communication, ci fii ci Daaru Sakor la ñu nekk, ci woo bi nga xam ne woo na leen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy mbàccum Xelcom. Liggéey bi nag suñu borom def na tawféex ci ne def nañ ko ci 3 fan ak genn wàll. Liggéey bi jeex ci daara yëpp. Daara yi nag yi nga xam ne moom lañ seqoon, seeni jëwriñ a ngi nii toog, ñi ngi nii ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji Serigne Saliou Sall, waaye mu ngi fegg ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ séddale woon ci daara yi. Serigne Souhaïbou Saliou Ndoye ngi nii toog, moo féete woon Daaru Salaam ak Lagan. Serigne Abdou Ndiaye ngi nii toog, jóge bàyyi ko Dakaru, moo féete woon Daarul Xudus ak Daarul Muhin. Serigne Cheikh Diène itam mi ngi nii toog, moom mi féete woon Touba Xelkom ak daara ji ñu nekk muy Daaru Sakor. Kon jëwriñ yi mel na ni ñëpp ngi fi, waaye ñi ci ginnaaw itam ñëpp gis nga leen ni muy jëwriñ yi nga xam ne naka jekk ñoo nekk ci tool yi. Liggéey bi nag mel na ni ni ko sëriñ bi bëggee woon defe nañ ko noonee. Sëriñ bi woote na léegi téléphone, jot ki nga xam ne mooy Sëriñ Saliou Sall, jot le ci moom ay kaddu yoo xam ne da ngeen ko dégg léegi, Sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye man koo jàllale ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Ndiaye ci ndigal Sëriñ Saliou Sall. Jëwriñ ji fi teew yëpp nag ñoo bokk liggéey bi. Am na ñoo xam ne mënoon ñëw toog fii fekke jotaay bii, waaye nag dañ leen fee nekkal. Bu nekkee buñ paree nag fekkaat leen ca dal ya, daal leen di santaat, gërëm leen, ñu mën a ñëpp mën a yeewee ko calaat ci incha allahu taala. Kon ñu daal di jox kàddu gi Sëriñ Saliou Sall, mu joxe ndigal ñi nga xam ne ñoo jël kàddu yi. Moom la sëriñ bi santaane léegi, wala moom la woote léegi, wax ko ñu mën koo dégg. Bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki dongo tërbi yu Serigne Saliou, noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci aw turam aku santam, di balu ñëpp àq nag, tey feddali sunu xol bu sedd boo xamante ni bii dañ koy jëme ci mbooloo mi. Liggéey bi nin ko liggéeyee rafet na rafet goo xamante ne bii xol yëpp maase nañ ci sedd ci. Kon noo ngi ci sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di yóbbante cant nag ci ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon liggéey bi. Li ko tàmbalee ci Sëriñ Abdou Ndiaye mii ci sunu loxom ndijoor, moom mi nga xam ne moom lañ moom la moom mooy saytu lépp lu jóge Ndakaaru ak ñiñ ko booleel, ci ni ko Sëriñ Afiya waxee, ñu dénk ko Daaru Xudoos ak Daaru Moyen, ñu jëf fa jëf joo xamante ni bii rafet gi tawe kawe na njortu, xolub ñëpp sedd nañ ci. Di ci tegit Sëriñ Souhaïbou Ndoye mi nga xamante ni bii mu ngi nii ci sunu loxob càmmoñ, moom it ñu dénkoon ko Daaru Salaam ak Lagan, ñu taxawu ko taxawin woo xamante ni bii rafet na rafet goo xam ne xolub dong yëpp sedd nañ ci. Sëriñ Seex Jenn, waa Sëriñ Seex Jenn moom itam mu ngi nii ci mbooloo mi, moom la ñu dénkoon Touba Xelkom ak daara jii nu nekk muy Daaru Sakoor, ñu liggéey ko liggéeyin woo xamante ni bii xolub ñëpp maase nañ ci sedd ci. Sëriñ Moustapha Guèye moom itam mu ngi nii toog, Moom la ñu dénk saytub mboolem ñetti daara yi nga xamante ne bii moom la jëwriñ yii ma tudd di saytu, ngir mu di leen gàttandu ci lépp loo xamante ne bii seen bëgg-bëgg la, lum ca man lu ne mu di ko ca def. Loo ci xamante ne bii itam jëfu ko ci te muy lu ngeen bëggoon itam, kam kartanam moom def na ko moom ba mu leer ñëpp ne liggéey na ci liggéey bu rafet boo xamante ne bii kenn werante wu ko. Leneen li ci des nag, xam naa ne ay leeral lay doon. Jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa tudd nii ñu daje fii, bu Yàlla dogalee ñu waxtaan ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ba noppi, dañoo tasaaroo ci seen dal yi. Kenn ku dem ku ne, kaddu yi nga xam ne sëriñ bi jottali na ko, danañ leen ko jottali, sant leen, yewe leen itam, ndax loolu mooy ndigal li. Sëriñ bi nag yéeneem ci ñun àgg na foo xamante ne bii kawe na njort, waaye nag li ëpp ci ak woyafal ñun ñoo koy woyafalal, ndax mag gi nga xam ne mage na ko ba jóg gi day xaw a doon loo xamante ne bii lu xaw a métti ci moom la, te ñun bëgguñu lenn lenn loo xamante ne bii lu métti ci moom la. Moo tax saay bu nu jotee ak kàddoom rek, ci nu mu ko waxee rek noona ni leen koy jëfee. Jëwriñ yi nag doy nañ doy goo xam ne fépp fu ñu dem fu ne, suñu jotalee kàddu sëriñ bi, mel na ni maanaam sëriñ bi moo fa teew. Su ko defee ni ñuy def nag mooy Sëriñ Souhaïbou Ndoye Rilwaan mii, li sëriñ bi wax dégg na ko bu baax a baax. Su ko defee day jottuli li nga xamante ne bii moom la sëriñ bi wax. Jëwriñ yi nga xam ne jotuñu woon a dégg li sëriñ bi wax te war a dem ci seeni mbooloo, suñu demee leeral mbooloo mi sëriñ bi wax ji mu wax, te ab xolam sedd lool ci mbooloo mi, da koy jottule rek. Su ko defee ngeen yóbbaale ko, su ngeen demee ngeen mën koo leeral bu baax a baax mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi siyaare ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Saliou Mbacke bu baax, di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mi sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba yéene ji mu yéenee liggéeyal sëriñ bi yëpp, te yéene jooju yóbbaale sunu yéene, sunu borom boole ñu àndal ba lépp sotti ni mu war a sottee. Ci ndigalul Serigne Saliou Sall mi, ni mu ko waxee, la ñuy bëgg a yëkkatee kàddu yi nga xam ne bi liggéey bi eggee ba sëriñ bi yëg ko, te ni mu ko waxee rek ñu teggil ko coono yooyu yëpp ngir magaay gi. Moom sëriñ bi mu yëkkati téléphone am woote ngir li nga xam ne bu teewoon ci kanamu mbooloo mépp moom la leen di wax. Bu dee ay wax rek la, loolu moom mënees na koo dégg kon te jottalil ko mbooloo yëpp. Ni mu ko waxee itam, moom sëñ Saliou Sall, sëñ bi da koo sant, lam ko wax mu wax ko jëwriñ yëpp. Sëñ Saliou Sall yi santaat jëwriñ ju ne boo ko déggee nga fexe ba sa waa kër ñëpp dégg ko, moo xam fuñ mën a féete. Sëriñ bi nag, ginnaaw bi mu nuyoo mbooloo mépp, lam njëkk a wax mooy wane mbégte gu mu mbég ak yaakaaram ni mu dolli ko ci mbooloo mi, ndax pësteef bi nga xam ne ànd nañ ko ci liggéey bii ne day pësteef boo xam ne pësteef bu takkoo takku la, ndax nee na li taxoon ñu woo leen fi gis na ci lu kawe njortam ci àndandoo gi ak jëfin wi ba tax liggéey bi sell ba noppi gàtt ni mu gàtte. Kon nag mi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, lépp loo xam ne day ruur ak taalibe, lépp loo xam ne day ruur ak njulit, sunu borom faxasal ñu ko. Liggéey bi ñu doon liggéeyal Sëñ Saliou itam, nee na lépp loo xam ne day ruur ngërëm ba nit amoon ko ba noppi am leneen lu mu gis ci boppam lu bokkut ak loola, nee na loolee lu koy waral yal na ko Yàlla faxas bañ tàqali ko ak moom. Nee na itam mi ngi ñaan Yàlla barab bii ñu nekkoon, fan yiñ fi def, bépp yëngu boo xam ne nit yëngu na ko fi, wala nga noyyi ko fi, wala nga jëf ko fi, nee na mi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa sunu borom ful ko ba fa ful mën a yem, te bu ca noppee mu jëbbalal ñu lépp Sëñ Saliou. Nee na bég na lool ci mbooloo mi, mi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye dañuy seeral sunu cant rek ak sunuy ngërëm ci sëriñ bi, ndax moom rek lañ jàpp, jàpp koo xam ni bu ñu bàyyee ñu daanu, buñ ko bàyyee daanu. Ku dul moom nag niñ la jàppee, boo ñu bàyyee tamit duñ daanu. Anta muraadi, anta himaadi, nawir fu aadi yaa sabdi yaay. Moom lañ jàpp, jàpp koo xam ne bu ñu bàyyee danañ daanu, buñ ko bàyyee daanu. Ku dul moom nag niñ la jàppee, boo ñu bàyyee duñ daanu, buñ la bàyyee taxaw.
Li tax mooy liñ bëgg lépp a ngi ci moom. Ñun ñii ñuy tudd ñooy ay jëwrin. Ma am na sa demee noonu, waaye ñi ñu yar ci daara ji ñu tegoon ñu seeni loxo ñoo nekk ñu ñu dendal. Muy ñoom sëñ Aliou Cissé mii, ñoom sëñ Modou Sy mii, ak yow mii, ak ñoom sëñ Aliou Ndiaye mii. Am nos nag moo demee noo xam ni danañ ni nit a jiite nangam nit topp ci, waaye ñu ngi feddaliwaat sunu laxasaay ak sunu jaayante ak sunu cofeel ci sëriñ bi. Moom rek lañ jàpp. Amut keneen ku ñuy dimbali, wutuñu ko ci keneen tamit. Amut kenn koo xam ne am nga sañ-sañu am ci ñunu yoon ku dul moom, ndax dañoo jaay suñu bopp jox ko te xam nañ liñ jaayante am na njëkki. Ñu ngi koy seereel sunu njëbbulu ak sunu kóolute ak sunu yaakaar, te di ko ndamoo ndax ni mu def kër gi ak yoon wi ñëpp la waroon te def na ko. Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi, bàyyi fi njaboot gi te boole ñu ñun ñii ñu xam ne ñun ñëpp ku nekk yaay sa morom, kenn mënta fexe ba doo sa morom, ndax ñooy njaboot gi te lam ñu ñaanaloon naanu la yaalu wala yaalu ajdaru bi an yuxassasu bi fadlin yuntaru. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ànd ak topp.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi dolli santaat Serigne Saliou suñ jàmbaar ja, di ñaan saa borom dolli ñoo ko fayal ngën ji pay, tey di ñaanal Serigne Cheikh ak njabootuk Serigne Saliou gépp, saa borom yàggal leen fi ca wëral leen ca àggale leen seen yéene ci liggéey sëriñ bi. Ñu ngi maase di sant mbooloo mépp nag ci jàppale gi nga xam ne jàppale nañu ko ci sunub liggéey, ndax fi ñu nekkoon fo xaw a xat la, fo aaja jàpp la, waaye nag kenn ku nekk ci nit ñi jàppale nañu ci bu baax a baax. Tàmbalee ko ci jëwriñ yi nga xam ne moom lañ lim léegi, ñu jàppale nañu ci. Jàppale Sëriñ Saliou it Sall it leeral naa koy jàppale gi nga xam ne jàppale nañu ko ci woyefal, ndax yaa war a coordonner liggéey bépp, loolu yombut, waaye kenn ku ne fa nga nekk nekkal nga ñu fa ba sëriñ bi lim bëggoon am na ko. Wóor na ma ni ñu nit liñ bëggoon am nañ ko, ndax sëriñ bi rek lañ moo tax sunu yëngu ñun ñëpp di jóg. Buñ fi jógee it ci sëriñ bi rek la ñuy waajalaat di ca delluwaat. Kon nag xolam sedd na, man de gëm naa ne Sëriñ Saliou xolam sedd na, kon nag ñu ne suñuy xol dana sedd. Ñu ngi sant ñëpp, ñuy sant ñi ma àndaloon ak liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it jàpp nañ ci jàppin woo xam ne wu kawe njort la. Di leen seereel it sunu diggante ak ñi nga xam ne nii ñoo ñu doon jàppale ci oto yi, muy Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, kenn jiituwu ko ci. 26 oto indi na ko fi yoo xam ne benn bu ne 350 litres la ko solal. Kooko nag wax dëgg Yàlla ñun ñëpp war nañoo maase bàyyi xel ca ñaanal ko ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci topp ñëpp, ndax ñun day ku ñuy dimbali Yàlla rek tax nga di ñu dimbali, ndax ñun ginnaaw yoru bariwuñ ab xaalis, te it ay ndongay tër bii rek lañ. Ñun bis bi rek lañ jàpp ni mooy sunu bis, amuñu beneen bis bu ñuy woote, amuñu leneen lu ñu gën a ñor. Képp koo xam ne dañ laa lebal nga di ñu fay, bis bii lañ ko soxla. Képp koo xam ne dañ ñoo bëgg a lebal, ci bis bii rek lañ ko soxla, ndax Serigne Saliou rek lañ am, amuñu kenn, duñ génn feneen, ci moom rek la ñuy nekk itam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne ba déwénateeg jàmm, ca kenn bañ a manqué ca waajtaay yi di ñëwaat. Yàlla na faw xa waajtaay yi ñu nekk, gaawaay gi gii gaaw, Yàlla na ko bii ñëwaat gën a gaaw. Ñu ngi sant mboolee soppe yëpp nag, ndax de mujjantal bi ci liggéey bi xam nañ ne ñiñ ko jox réer nañ ci biir ñi leen wuy si. Loola nag war nañ koo xam, ndax soppe yi nga xam ne ñoo ñëw ndonge tërbiye fi ñu mujj def mooy nu ndox mi doyee, nu ñuy togg yi di tegoo ci yoon, waaye daanaka kenn liggéeyuti. Loola nag nit su fekkee dafa nekk ci mbir, ñëpp daw fekk ko ci bam lab ca biir, war naa xam ne kat sëriñ bi naxuñu. Nañ bàyyi waat xel bi sëriñ bi bu baax. Foofu waaye mën a nekk fu ne, na nga bàyyi xel ne la ñu sëriñ bi daan wax jot nañ ci, kenn ku ne gis na ci tey ji boppam. Ndax fukki nit suñ demee ba ay junni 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 nit wër leen, suñ wootee ñëpp ñëw, ñun ñu mujj réer ci seen biir, kon de sëriñ bi naxuñu. Kon nag nañ ko santaat, lépp mooma, nañ ko gërëmaat, lépp mooma. Ñu ngi sant ñëpp te ñaan nag dellusiwaat fi ca kenn bañ a manqué, ndax man na ko kat bu kenn manqué ca ne ñëpp yokk. Jërë ngeen jëf sëñ Saliou Sall, ñu ngi lay sant yeet bu baax, ndaxte wóolu ci nit sëriñ bi daa wax kóolute ak ñàkk kóolu munta a ànd. Nit ki da nga koy wóolu bu wér, bàyyee ko lépp, wóolu woo ko nga jël sa yëf téye. Te it wóolu ñu ñu bàyyi ñu lépp. Ñoo ngi koy ñaanal moom it saa borom wéral ko, ca yàggal ko ci it, yàggal ko ci kanam njaboot gi nga xam ne sëriñ bi ko dénkal boppam, ba lépp lum ci bëgg liggéey sëñ Tuubaa jàppandal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi jéggalu ñëpp, wasalaamaaleykum.
Di santaat bu baax Seyxuna Cheikh Saliou, di ñaan Yàlla suñu borom bi mu yokk leeram. Di sant bu baax nag tey gërëm bu baax it Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalifa général de kulli murid. Waaye nag di jël cant yépp nag di ko teg nag ci suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Seyxuna Cheikh Saliou, mooy Serigne Cheikham Serigne Saliou.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Ñun de ñu nga fële ci wàllu Gàmbi lañu féete ca tool ya. Gannaaw bi nga xamee ne dégg nañu wooteem, te moom de ab wooteem mooy wooteem Serigne Saliou, mooy wooteem borom Touba. Ndax day woy juróom wu tedd wa day la mu waxoon ne man royu ma bàyyi jaamur, man sama baay rek laa roy. Waaw, ñun de gis nañ ko ci moom, gis nañ ko ci moom tam mat ko sëkk. La Serigne Saliou ne woon sama baay rek laa roy. Nit nag boo koy roy ci mbayeef, na nga ko roy fa mu wàccee, waaye bu ko roy fa mu xëyee. Ndax diggante fi mu wàccee ak fi mu xëyee ak fi mu wàccee, xeeti soppax, xeeti anami soppax ni kuy mbayeen yu baree bari da cee faral di am. Waaye baykat bi tëdd ci reeroom, xel maa nga fa mu wàccee ba baa mu fay delluwaat ci ëllëg sa. Daal ni man de sàllaahu, ku baax ki daa roppi ab goppam rek ma jam sama gopp. Royu ma bàyyi jaamur, sama baay rek laa roy. Ma ne ko Mbàkke jërëjëfati, lii tax yow koo defar kenn du ko mën a xam ne ku Cheikh Amadou Bamba defar. Mbay mi day benn, nawet bi benn, tool bi benn, baykat bi benn, la fa ñoree it doon benn. Ndegam lépp benn la, benn lay mën a doon. Kon Mbàkke jërëjëfati. Lii jaaxaloon nañu, mënuñu koo laaj kenn, waaye ndokk Yàlla Mbàkke bi nga ko waxee ñu dégg ko, dégg ko ci saw làmmiñ. Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg. Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg. Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg. Yàgg a soññi lii, ñu yàgg koo dégg, yàgg koo topp. Ñu ñaan Yàlla suñu borom bi nag mu may ñu tawfiiqi, maanaam jekku ndigal, ba nga xam ne waxtu wu joxoñee rek, ñu mën ko ci saayir, mën ko ci baatin. Jekku ndigal ci saayir, jekku ko ci baatin. Ndax moom day li ma ko waxee rek, fa way juram roppee goppam rek, moom itam fa la jama goppam. Na ko Serigne Saliou defee way juram, moom itam noonu la ko defee Serigne Saliou. Ñu ngi yeesalaat njébbal gi, yeesalaat pas-pas yi, di ko xamal ne maanaam suñu lépp jébbal nañu ko ko. Ñu fas yéene topp maanaam doon ay taalibe yu ne ner, di sax ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, tey topp ay joxoñam fuñ mënti ne.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaare te di leen balu àq.
Man.
Waxtaan wi li ñu ciy duggee mooy sëriñ Xaafe am na lu ma doon laaj ci gannaaw tuuti, ne ma nga wax ci pas-pas, waaye booba am na bayit woo xam ne Sëriñ Touba wax na ko, mënoon nañ caa yem képp, ndax Sëriñ Touba dafa wax ne allahu akbaru min xaq di, min xaq di, allahu akbaru min xaq di. Day mel ni day yéem pas-pas bi mu am ci diggante ma borom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu yéemee pas-pas ba noppi ne wa min xamali, ak sama jëf, wa min maqaali, ak sama wax, bi yett yooyu amee nag fa kulli saara lillahi. Pas-pas boobu bu ñu ko amee suñu diggante Serigne Saliou, allahu akbaru min xaq min xuqudina fi Seyxi Saliou Mbacké, ak suñuy wax ak suñuy jëf day mujj suñu lépp di moom. Ni ki nga xamee ni Serigne Cheikh mi nga xam ne moom la fi bàyyi ci moo jiitu ci njaboot yi mu fi bàyyi, ni mu mel ci jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Pas-pas boobu suñ ko amee day mujj suñu lépp di Serigne Saliou. Kon ñi ngi gën a sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla baaxee boole ñu ci njaboot ak Serigne Saliou gii ba ñu ànd moom liggéey ba egsi fii mu bàyyi ñu ko. La Alxuraan doon wax naan allasina amano, allasina amano wa tabaxathum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim wa ma aratnahum min amalihim min shay'in. Loolu ilhaq bi am na ba noppi. Ndax damay wax ne liggéey bii ñu Serigne Cheikh di liggéeyloo, bi ko fi Serigne Saliou Mbacké di bàyyi, suñ tolloo ci masaa tolloo ci waxtu wii, mu yónni Serigne ci sëñ Mbacké Soxna Lo mu ñëw. Baas boo fi seen ci tool yi, ab seex buñ seexaloon maamam wala baayam moo fa nekk, woo ay taalibe bi nekk fa ak ñoom. Tey at yi ñu ko sëñ Seex jox, baas boo seen ci tool yi, waatal ne jenn jëmm, jenn jëwriñ ci Serigne Saliou Mbacké yar moo fa nekk waa daaram képp. Ñuy dem ba mbooloo moo ci gisati luñ bari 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 bari, ay soppe lañ leen tudd yoo xamante ni ka sëñ Saliou Mbacké yar moo nekk ci seen biir, ñu gis jikko mu doy ko mu sopp ko ba mu doon mbooloo. Kon ilhaq bi ñu doon wax am na. Serigne Saliou la mu waxoon ne nañ ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi, am na. Wax ju siiw la, am na ba noppi. Ndax la mag ñi doon def ànd ko moom, moom la ndaw ñi def ànd ko sëñ Cheikh mii. Yàlla na yàgg, yàgg ànd ak yokkute ak mucc ak njariñ te njariñu lépp ci barke Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi leen di sant. Man nag maa ngi leen di xamal ne seen njaam laa soo xamante ni kum man di doon ci yéen luy yitteem ci liggéeyal sëñ bi, buñ ko yëgee ànd ci ak moom. Jërë ngeen jëf. Li ñuy wax rek, gone yi, sëñ Malick daa wax sànq ne xelam mag ak doole gone ñooy mën a ànd liggéey am mbir sotti. Yéen gone yi jiitu leen ci kanam, mag ñi nekk ci seen biir di leen digal ngeen def, di leen ñuy wecci ay xalaat. Li sëñ Cheikh bëgg am, li sëñ Tuubaa bëgg am, li sëñ Saliou Mbacké bëgg am. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Man liggéey bi day nu ko seene woon Ci jëf yi jëf ngeen ko ne.
Ah, alhamdulilah.
Jëfin wa rafet na, mat na.
Alhamdulilah.
Noo ngi ñaan ki ñu jëfoon.
Amiin.
Nangul na nu ñëpp te gërëmal nu.
Amiin, amiin.
Te boole na ngërëm nag sàmmal boppam.
Amiin, amiin.
Lépp loo xam ne dana tax dana ruur ngërëm. Yàlla bu nu dox yooyu jéego, Yàlla bu nu ko wax.
Amiin, Mbàkke.
Lépp luy xeetu ruur it, Yàlla nu aar ba mu egg ci moom, bu nekk ci moom.
Amiin.
Noo ngi ñaan saa borom mbooleem lu fi nit fas ak lu fi nit jëf ak lu fi nit jëfandikoo ak nooyi gu fi nit nooyi ak jéego yu fi nit jéegi.
Amiin. Amiin.
Yàlla na saa borom ful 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 dayo ba mu weesu xalaatu nit ak bëgg-bëggam te def ko ay tuyaaba jébbalal ko Seex Saliou.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te taas ñu ci barke ba defal ak defal defal dunya uxra.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, noo ngi lay sant di la gërëm, Mbàkke. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Noo ngi lay ñaanal bu baax ci barke Serigne Saliou Mbàkke, Yàlla sa borom daal yàggal la fi te wéral la. Waaw, jërëjëf Mbàkke, sun xol sedd na guy.
Alhamdulillah.
Waaw, ñëpp a ngi lay ñaanal de fan wu gudd ànd ak wér ak xéewal yu dolli ko bu baax. Ba li ngay liggéeyal sëriñ bi lépp mën a sotti coleet ba dara bañ cee amu yoon ci barakata Seex Saaliw. Ñëpp bég nañ, Mbàkke. Waaw, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Ma sant daaraam yi ànd ak moom te tuqiwuñu ba yëf yi daa metti lañ see yoon ni ngeen defa wóor. Waa njàppandal jàppandal ngeen sëñ bi léppi bëggam. Yàlla na jàppandi seeni mbir ba ngeen defi wóor. Li gën ci nit ku ne mooy muccug tey ak gu ëllëg. Yal nañ ko may waala gan ñuy sant cant gu foor. Te ñaari leer yi di leerug àdduna ak fanu jëm. Yal nañ ci leeral mbirum waa ñaaru bañ defi weer. Te gaali xiiwal yu xuus ci géeji yërmande nag. Yal nañ ko teeral ca ngéejaan jox ku nekk sa muur. Xàbb ga sëñ Moodu xàbbaan daa duyee ka duyal. Yal nañ ko xëpp ca xàbbaan ñépp lekk ba suur. Te waa njurul yal na ñuy am luy jaral ku ne fëx. Di leen siyaaree ka sargal ñuy fegal ku ne toor. Te yal na Yàlla fa baat am xel mu mat ak i koom. Sottil ko gaaya ca xel koom nag mu law ba geloor. Te dongandoo kaa yi mbooleem yiw wu nit masa am. Ci daara yal na ko waandoo kaa di làq bu wóor. Jaaraama képp ku dem xel koom liggéeyi fa bis. Ngir am nga dam ku liggéeyal sëñ bi yaa ngi ci lu wóor. Kii ngeen liggéeyal de daa am nag lu kenn amul. Ci sëñ bu mag bile loolaay ndam lu wér lu ma wóor. Sëriñ bi nangu ni kii saa dooma wax ko ca kaw. Nuy dégg Seex Mustapha firndeel ko lii di lu leer. Loolee dalaa soññi tax laa farlu yokku sa gëm. Te bu la neexoon nga toog tal togge sol sabadoor. Sa jikko ji ne ci yow mbooloo mi yokku ci tus. Sa jikko ji ne ci yow mbooloo mi yokku ci tus. Soppiku woo tarfatal xay nay ni yaay libi door. Xeroo ci aw ñam danga ñam Yàlla wuute nga ak keneen de moom li yiteem mooy maafe ak wata boor. Yaa sàmm kóllëre ndax doo jàpp bàyyi mukk te am ñu feesaki bon bon cay ayib yi nga muur. Yaa boole mbooloo yu fii woo ñépp wuute xalaat ci ab palaat ku ne jël wàllam di lekk ba suur. Te kat du yàq sa digg ak Yàlla ak la la war. Yaa wéet ci lii doo ci am wéttal ku weddi ma dóor. Kiy sàkku àdduna ñëw, kiy sàkku laaxira ñëw. Te doo ci jëw kenn doo jànnee kaxas ak.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.